Maa ngi leen di nuyu. Di leen laaj ngeen seetal ma seetkat ci réew mi. Seetkat yëpp laa bëgg ngeen dajaleel ma ak saltige yi ak ñi nga xam ne dañuy lisaxaar. Parce que Karim dafa jël yoon boo xam ne du yoonam. Te dama ragal dañu tibb ay tànkam, wala ñu tibb xelam, wala ñu tibb taqandeeram. Parce que munoo jur sa doom, eh bien yar ko yar goo xam ne eh bien ñëpp kontaanoon ci comportement, mu dem ba si yàgg signalé droite jàddu gauche. Moo tax may wax seetkat yi nekk ci réew mi, pettaawkat yi, listixaarkat yi, ñi fanaanoo ak saltige yi, ñoom ñëpp nañu ñëw fekk ma fi ma daal, eh bien ñu génne junjum yi, ñu xool lan moo téye Karim. Parce que defe naa ne munoo yar sa doom ba mu toll fi mu toll, am ñuy dox ci diggante bi naan ko sa baay bu waxee lii defal lee. Loolu nag eh bien du ma ci nëbbu dara. Karim mënul jël décision te parti bi, base bi, fédération yi tooguñu waxtaanee fi mu bëgg jëm. Am na loo xam ne nag mu xameewuma ko, ndax démb woo naa ko, may wax ak moom, mu wax ak man. Loolu sama problème ak sama njaboot du ma ko exposé. Mais xam naa ne am na ñu tibb tànkam war a taxandeeram, war a ñuy jéem a dox ci maayinam pour changer ay xalaatam. Ñi nekk ci palais bi eh bien di woo Karim, di ko jéem a teg ay dil, affaire bandi yooyu ñuy jéem a def pour changer sama xelu doom, yooyu duñu ko nangu. Karim ba léegi xale la, dañ koy yar, ndax xale eh bien mooy fekk sa bàyyi ngi dund ngeew loo doon doon kilifa, am soxna, am ay doom sax, xale nga ci sa bàyyi. Léegi nag ñi yor petaaw yi nañu sànni petaaw yi, ñu xool eh bien ndax Karim dañu ko tëddalee ak Parti démocratique sénégalais pour mu jox bopp ñenn am déet. Parce que coalition boo ciy dem day fekk fédération yi juboo. Waaye nag bëgg yagar yagar yàkkamti moom tamit bëgg a ànd ak ñii, du ma ko nangu. Parce que li ma Macky Sall defoon, bu ma ko naree def moom yàkkamti, waaw papa damay dem, damay bokk ci coalition boo xam ne base bi waxtaanu guñu ba d'accord, fédération yi da ngay indi ay yàkkamti. Man moom dëgg ma yàq. Waaw, man dëgg ma yàq. Ndegam ñi ma jurul laa jéem a yar, eh bien ba ñu tegu yoon ak souvent li nga moomal sa bopp. Karim di Karim léegi il commence à changer. Qu'est-ce que ça veut dire? Yow tu peux prendre une décision boo xam ne les fédérations ne sont pas d'accord. Tu n'as pas parlé avec les bases, nga bëgg ñëw rek jàkkam ci waa papa damay bokk. Waa papa damay bokk, loolu mooy lan? Ah, tu me rappelles de ama Macky Sall bi ñëw di jël caabim fekk ma ci palais bi, du ma ko taay di wax. Loolu nag du ma nangu sama doom di ma ko def. Waa papa dañuy bokk coalition, dañuy balaa ngay bokk nga toog wax nit ñi ba pare. Yow parti bi moomoo ko. Dañoo ko dénk nii rek en attendant bu ñu gisul ñu xam dañu damay ñëw léegi léegi ñu xool lu ñu def wala ñu tasaare ko, ku nekk dem sa yoon. Qu'est-ce que ça veut dire? Léegi nag li may wax nag du ma ko mere, ndax doom du jur nit, du jur doom di ko mere, ndax sa deret la. Waaye seetkat yi ngeen seetal ma, dinaa leen jox ay tur yu moo xam ne wóolu ma leen, ñoo xam ne ngeen liste xaaral ma ñooñu nga xam ne dañuy wër di wax ay dialogue politique rek yu xew yooyu nga xam ne eh bien on a trop dialogué dans ce pays et amuñu résultat. Il se permet de sortir, de dire des choses yoo xam ne kenn xamul lan. Nit ñoo xam ne ay nitu intérêt rek, bu ñu toogee ba xew yi bëgg a yëngal naan kaa lañ defaat dialogue politique. Ban dialogue politique? Dans ce pays on n'a pas besoin de dialogue politique. Boobu léegi ñu ngi dialogué, dara sotul. Am na ñoo xam ne nag wóoluma leen. Waaw, dañuy jël yóbbu, dañuy woo Karim téléphone, jël baatam, eh bien enregistré ko, yóbbu ko sëriñ si pour soppi xelam. Waaw, affaire nooxóor yooyu ñuy def noonu, eh bien yooyu wëyu yooyu ñuy def nañ ma nañ su ko defee na waa Parti démocratique sénégalais ku nekk da nga génn dugub, mooy génn dugub ak gerte ak gerte kemb, parce que tas yaakaar la gerte kemb yooyu yëpp nañ ko génne, parce que Karim mii buñ ko dëppul dina buñ ko dëppul doful bay dooni gorol yaa xanaa. Parce que li non dama ragal waa gorol yaa ñoo commencé ëlbatu xale. Non, Karim doful, moom baayam du naan meew, mu bëgg dem naan nekk meew. Ah, loolu fa la koy def? Ah, comme ça, qu'est-ce que ça veut dire? Les faucons de la palais là di woo sama doom yi, nañ ko bàyyi. Am na ñoo xam ne ay transhumants yu mag nañu, faruñu fenn, fu ne jaar nañ fa, bëgg a yàqal Karim yoonam. Karim dama dañ ko liggéey. Kon seetkat yi ñu ngeen ñëw, yéen ñëpp dinaa leen jox xaalis ngeen seetal ma Karim ak saltige yi, parce que lii Karim jëm ne nii nii lu du yoon. Dinaa ko waan léegi téléphone wax ko lu leer.